Wa rahmatullah. Gars yi, ñu leen ziar bu baax, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Moo di leen fàttali nag yéen a ngi seen Tech. Seen Tech nag benn chaîne la boo xam si da leen ay application, ay astuces sur internet. Tey nag dañ leen indil benn application boo xam si ne day dindi comme nit ku nekk si ginnaaw, ba nga xam si ne bu fekkee dafa nekkoon si photo, bëggoo mu nekk si, da nga koy dindi ba mu set wecc te du yàq dara ci photo bi. Léegi nag pour loolu dañ leen di ñaan ngeen abonné nag pour am yeneen vidéo yi ñëw ci ginnaaw yi gën a am solo. Waaw, pour loolu da ngay dem sur Play Store. Man nag téléphone bi dama ko def comme mode iPhone, mais Samsung la quoi. Après loolu lépp bu leen neexee mën na leen ko wan. Bu ku soxla rek après nga def commentaire, man dinaa jéem a defal loolu incha Allah. Waaw, da nga ñëw fii Play Store. Boo ñëwee Play Store nga rechercher Remove Wanted Object. Waaw, moo nekk nii ci suuf, ñu ngi koy bindee. Léegi boo ko recherché nga xaar. Xam nga man fekkoon na ma téléchargé ko. Bu fekkee téléchargé ko, da nga ñëw fii nga def installé, mais instant bi téléchargé naa ko. Da ngay ñëw ouvrir, nga ouvrir directement. Ouvrir moo nekk nii, nga ouvrir directement. Voilà, léegi nga xaar tuuti, nga xaar tuuti mu ñëw. Ok, léegi ñëw na. Léegi da nga ñëw si sa galerie fii. Boo ñëwee si sa galerie nga jël photo bi. Waaw, par exemple photo bi. Léegi xam nga photo bi photo waa Barça la, Dembélé la ak Messi ak Griezmann. Léegi par exemple bu fekkee bëggoo Griezmann feeñ ci photo bi, Griezmann moom moo nekk noonu. Léegi bu fekkee Griezmann mi bëggoo mu feeñ ci photo bi, dafa am noo koy defee ba du feeñ, ba mu dañ, ba mu dagg ko ba mu set. Léegi bu boobaa da ngay ñëw fii ñu bind brosse, moo nekk nii suuf, brosse moo nekk nii, mu encerclé. Léegi boo ñëwee ci brosse, da ngay laal brosse nii. Après rek nga appuyer ci ki nga bëgg a supprimer. Gis nga, nga ñëw ci Griezmann, gis nga nii, nga supprimer, nga coloré lépp ba xam ne dara du feeñ ci moom. Yaa ngi gis, nga bàyyi. Soo bàyyee nag après da ngay ñëw fii ñuy bind processus. Processus moo nekk nii, processus. Après processus ngay laal processus, nga xaar nag léegi mu ñëw. Très bien, mais nag dafa mel ne bopp Messi dafay des de. Waaw, xaaral ma supprimer waat bopp Messi ba mu gën a dañ. Voilà, léegi processus après, gis nga lépp dem na, Griezmann nekkatu fa, kenn nekkatu fa. Léegi ñoom ñaar rek ñoo fa des. Voilà, léegi nag noonu lañ koy defee. Waaw, xam naa vidéo bi dañu ko yemale foofu nag balaa muy gën a gudd. Di leen ñaan na ngeen abonné lu bu fekkee c'est la première fois nga ñëw.